Waaw kay, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal fii nii suñu seen Bamba Info. Tey tombeek lundi nekk 5 septembre. Tey ñu ngi fii nii ci école primaire bu Bamba Thialène. Ñu ñëwoon seet si la nag ak équipe bu Bamba Info, ñëwoon fekke si ouverture cours de vacances yi nga xamante ni dañu ko tàmbali ni ki tey tombeek lundi. Ñu ngi am suñu ñaari naataango. Xanaa dañ leen di nuyu rek, ñu présenté wu, ñu dalal leen si suñu programme. Salaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam. Cissokho Guèye la, encadreur fii ci cours de vacances yi école ba primaire Bamba.
Yaa ngi feggoog sa jigéen, soxna si, nuyu nañ la.
Waaw, ñoo ngi lay fay. Tur bi Yata Ndiaye la, nekk encadreur, étudiante la, di encadré gars yi ci vacances.
Jërëjëf, ñu ngi lay dalal ci suñu seen YouTube Bamba Info. Dañuy jàkkale ko suñu naataango rek, Mamadou Cissokho. Ginnaaw bu ñu la nuyoo, dalal la, gis nañ tey ñëw nañ fii nii ci école bi pour teewee cours de vacances yi. Ginnaaw loolu damay ñëw rek ci sama question, sama première question. Tey gis nañ école bi, gis nañ taxawaay bi nga xamante ni noonu la mel, gis nañ ni nga xamante ni noonu la mel. Mais loolu yëpp laata ñu ci dëkk, dañuy ñëw ci école bi démb. Démb bu ma fàttali ko, bi may gën a nekk xale, mu tombek yéen seen génération, moment yi nga xamante ni yéen a ngi doon jàng fii nii ci école primaire bu Bamba. Mu nekkoon école boo xamante ni école bu amoon rigueur la. Mu nekkoon école boo xamante ni école bu amoon programme la. Tey jii dem nañ ba nga xamante ni loolu yëpp instant bi nii gisatuñ ko. Moment yooyu noonu sax, moment yooyu noonu, même man mii di wax ak yéen, nekk Ibrahima Gueye, mosoon na ma dal, ndax am na benn directeur boo xamante ni daf fi nekkoon, jaraloon na ko mu gisoon moom ci mbedd yi, mu doxoon ñëw ba ci samay parents, mu doon wax ak ñoom pour ma ñëw jàng si fii nii ci école bi. Ndax yaakaar naa ne booba directeur yooyu amoon nañu gis-gis, bëggoon nañu école bi, wala ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci école bi doon jàngale bëggoon nañu école bi. Ba école bi amoon na ay programme yu bëri bëri. Heure bi nii ni soo rombaan ci école bi da ngay dégg bruit bi, foo tolloon ci dëkk bi da nga naan dégg bruit bi fii nii ci école bi. Tey dem nañ ba nga xamante ni loolu yëpp gisatuñu ko. Est-ce que mën nga ñu defal jàngat ci loolu?
Waaw, jërëjëf Ibrahima. Loolu mën nañ ci def jàngat, ndaxte comme que démb fi la ñu fekk jàngee si école bi leen jàngee ba génn dem, mooy suñu base bi, moom leen am tamit. École primaire Bamba moom mooy moom leen am, moo ñu gënal école bu mënta am. Mais dafa fekk ne jamono boobu noonu jàngalekat yi fi nekkoon amoon neen relation ak waa dëkk bi, relation bu rafet, ba convaincre leen ba nga xam ne waa dëkk bi tamit engagé woon neen dugali seen doom ci école bi. Ñun jamono bi ñu fiy nekk, classe yëpp dafa doon fees, classe yëpp doon fees, te dañ doon am jàngalekat ba mu doy, classe bu si nekk ak jàngalekatam. Ñu dem a dem a dem dem nag ba benn moment Yàlla def mu am ku fi jaar koo xam ne nii peut-être relation ak nit ñi demeewul noonu, école bi gën di wàññeeku, peut-être ci gestion bi la. Ñun tamit ñu bokkoon ci ñoo xam ne ñoo doon xeex pour loolu dindi, pour loolu changer. Yàlla dimbala ñu def ci saafara. Moo tax tey ren nii ñu takkuwaat, fas yéene delloo école bi fa mu nekkoon. Anciens élèves yi ak ñi nga xam ne actuellement ay étudiants leen, ñii ñu ngi lycée, ñoo takkuwaat nii, association des élèves étudiants ressortissants de Bamba ak plus anciens élèves yi ñoo ñëw takkuwaat nii pour delloowaat école bi ci na meloon. Moo taxoon ñu reprendre affaire yi, jéem a programme cours de vacances yi nii, def tout pour def sensibiliser parents yi ci recrutement massif si yi, di ñaan autorité aussi ñu dimbale ñu ba nga xam ne nii ñun duñu war ci école bi instant bi dinañ ci delluwaat fañ nañ meloon, dafa toppatoo école bi, école bi am nombre. Ñu leen ñaan autorité ñoom ñu dimbale ñoom tamit wàllu jàngalekat yi bu mu manqué quoi.
Am na solo. École bi nekk ci sooxe bu métti. Tey ci lan ngeen sukkandiku ba naral amal changement boobu noonu? Lan moo leen jox confiance ci ngeen retourné wu pour amaat amal changement boobu?
Waaw, li ñuy jox Confiance, li ñu jox confiance mooy dafa am ku fi nekkoon.
Ay at wax naa ko sànq, suñu relation ak moom ak parents yi demeewul noonu. École bi nekkoon ci ay lëndëm lëndëm, kenn mënu fee xam dara, te tamit mënoo fi am accès yenn accès yi ba nga xam ne nii kenn sawaratul ci dugal ci sa doom ci biir école bi. Bëri na lu fi jaar, bëri na lu ci xew yoo xam ne nit ñi sawaratu ñoon dugg. Ñu ngi doon wax ne am na ñuy wax sax ne Bamba bëgguñ jàng jàngam nasaraan, mais loolu ay wax ju yàqu la, ndaxte Bamba li mu am ci doom yi jàng nasaraan kenn xamul nu mu toll. Lu mu am ci doom yoo xam ne ñu ngi université instant bi nii, ñii ñu ngi collège, ñii ñu ngi lycée, kenn xamul nu mu toll. Ku bëggul njàngam nasaraan doo def loolu. Benn problème leen am mooy école bii nii niveau bi moo baaxul.
Mais Mamadou, bëri na ñu fi jëlee seen élève pour yóbbu ko ci yeneen école wala yóbbu ko ci yeneen école arabe.
Waaw, mooy li ma wax rek, njiit yi fi nekkoon peut-être ñoo amoon nu ñu mel, ñoo xam ne nit ñi di génne seen doom di leen yóbbu, jaratul leen ñeneen ñi tamit jaratul leen dugal seen doom fii. Gis neen ñoo xam ne dañuy dem inscrire si seen doom ci yeneen village pour ñu jàngee fa, bañ a jàngee Bamba, parce que xam nañ ne Bamba école bi am na jafe-jafe, niveau booy yi baaxul, njàngale mi demeewul noonu. Yooyu moo fi nekkoon, te yooyu Yàlla dimbal nañu, saafaraal nañu ko ba li ñu doon xeex at yi yëpp mooy ki fi nekk jóge fi. Yàlla def na loolu, moo tax ñu dellusiwaat ci école bi, bëgg jëlaat école bi en main, toppatoo ko ba mu baax, ba nga xam ne képp kuy ñëwaat da nga xam ne nii la nii nga bëggee, dinañ la jàppale ba balaa ñuy gisee leneen. Bu ñu gisee leneen nag ñu xeex, mais fekk ñu ngi gis ne mu ngi avancé, amuñ ci problème koo mënta doon.
Amuñ ci problème ko mënta doon. Mamadou, nga soufflé tuuti rek ma ñëwaat ci yow. Ñu ngi jàkkaarloog suñu sœur Yata Ndiaye. Yata, ñu ngi lay dalal ci suñu site Bamba Info. Waaye Yata, ñu ngi fi nii ci école primaire bu Bamba Thialène. Est-ce que mën nañu xam ndax fii nga defee CI wala?
Waaw, man fii laa jaar, fii laa defee sama CI ba sama 2, ma génn dem fee ne CM. Bamba laa jàngee daal ba am BFEM, ma génn.
Est-ce que loolu mën nga ñu fàttali baane la?
Ban année laa dugg fii? 2008 laa def CI.
Booba ban kii moo nekkoon directeur bi?
Monsieur Guèye.
Monsieur Guèye.
Waaw, monsieur Guèye, mais benn année laa fi nekk ak moom, après monsieur Kitane ñëw.
Jamono ji ngay def fii nii CI ak jamono bi nga taxaw fii nii la, est-ce que mën nga ñu analyser différence bi mu am?
Waaw, am na différence moom, parce que man bu ma fi nekkee di doon def kii nii CI, ba mu fi jaaree école bi moom macha Allah amoon na ay nit, amoon na effectif daal par rapport ak léegi. Léegi moom gis nañ école bi am na diminution bu baax, parce que parents yi mooy loolu, dañuy wax ne école bi daal ku fi nekk moo tax. Loolu moo tax parents yi di génne seen kii doomi école. Duñ leen nangoo bàyyi fii nii, dañuy jël leen inscrire leen ci yeneen école yi, ay franco arabe ak yooyu noonu.
Instant bii nii ay cadre ngeen dëkk fii nii ci commune bu Bamba Thialène, instant yi ba yan matuwaay ngeen jël ci école bi?
Waaw, jël neen suñu matuwaay, comme ça boo gisee ren nii cours de vacances yi, te nar neen di wër di sensibiliser tamit parents yi pour ñu dugal seen doomi école, ndax de lan moo ñu motiver mooy kii ku fi nekkoon génnee jógee na fi. Kooku moo amoon problème ak parents yi ci dëkk bi, loolu moo taxoon. Te gis neen ne affecté neen ko feneen, génn na école bi, moo tax am neen motivation daal pour ma génn fii.
Tey ngeen commencé cours de vacances yi, lan ngeen di xaar ci bonne volonté yi?
Ah, bonne volonté yi mooy comme ça ñun nii rek.
Ak parents d'élèves yi nga xamante ni ñooy ilif élèves yi, ndax yéen a ngi leen di wax pour ñu nangoo?
Waaw, ñu ngi leen di wax, ñu ngi nar a wër sensibiliser parents yi pour ñu dugal seen doom yi école. Dinañ ko commencé ci kanam. Instant bi démarrage yi cours de vacances yi tey nii moo tax, mais ci kanam tuuti dineen dox di wër dëkk bi pour wax parents yi ñu dugal seen doom yi école.
Gis ngeen école bi nu mu mel instant bi, gis ngeen ñax mi nu mu mel instant bi, nan la nekk di la def nii? Te mu nekk loo xamante ni presque suñu avenir njaboot fii la nekk.
Ñaaw na trop. École bi chaque année nii lay mel, mais ñun ñuy def cours de vacances yi ak parents d'élèves yi ñooy génn ñu ñëw bay ko. Chaque année noonu lay demee, ñun ñoo koy bay. Incha Allah, te dineen si taxaw bu soobee Yàlla. Lii moom c'est pas normal.
Jërëjëf Yatta, am na solo, merci. Waaw kay Mamadou, dañuy dellusiwaat rek ginnaaw bi nga soufflé ba pare, ñuy dellusiwaat rek ci waxtaan bi. Ñu ngi fii nii di fàttali suñu mbokk internet dañ naan ñu ngi fii nii ci école primaire bu Bamba Thialène. Mamadou, instant bi gis nañ école bi léegi, lan ngeen lan instant bi lan moo nekk seen décision, maanaam lan ngeen di waajal ci école bi?
Waaw, li ñu ciy waajal mooy comme ni ko Yata waxee rek, mooy ñu def porte à porte leen programme, wër dëkk bi yëpp, xamal leen situation école bi avant ak li ak jamono ji ñu toll nii, liñ ci bëgg. Parce que ñoo bu ànd noonu doon xeex benn affaire, Yàlla dimbali nañ si mu sotti moom. Léegi nag li ñu bëgg mooy bépp parent boo xam ne yaa ngi xale sa kër, Nga dugal ko CI. Ñun dañu def porte à porte association bi nii, recruter CI bi, inciter parents yi pour ñu indi leen école, ñu inscrire leen, ñu dugg. Ñu ngi ñaan parents yi, képp koo xam ne doomu Bamba Thialène la, nga participer ci loolu, ñu am nombre bu mag pour ëllëg fii ak quelques années ñu mën a am lycée beneen, ñu mën a am lycée mbaa beneen collège ak lycée. Loolu leen bëgg, am beneen collège, am lycée, moom mooy objectif bi. Te loolu fii lay commencé. Su fekkee tey ñu ngi gis ne école primaire Bamba bi dara nekku fa, école primaire Bamba su fi dara nekkul, collège ba du mën a am nit. Collège bi su fa dara amul, mënoo prétendre am lycée. Léegi xeex bi loolu la quoi. Na parents yi dugal seen doom ci école bi ba mu am doole. Bu ñu paree, ñu jëm a xëcc collège, jéem a xëcc lycée.
Pare ngeen pour delloo école bi fi nga xamante ni foofu la nekkoon dem ak bërki dem, ndax école bi njàng mi sooxe na trop trop trop, surtout fii nga xam ne moo nekk biir Bamba Thialène.
Engagement boobu moom, instant bi lépp nee naa la, képp kuy élève buy jàng actuellement, étudiant ak ancien élève si Bamba Thialène, engagé wu ci école bi dellu fa mu nekkoon. Inscription massive bi, classe yëpp fees, am nombre yu doy, jàngalekat yi doy, Bamba di def résultat, dem collège di ko fa wane, parce que résultat yi su baaxul, suñu demee collège aussi dafay feeñ. Dañuy xëccoog suñu naataango yeneen village yi, mais dañuy ëpp niveau. Te loolu leen bëgg mu jeex. Waaw, ñuy ñaan parents d'élèves yëpp ñu jàpp ci école bi, dugal seen loxo. Par rapport ak setum école bi aussi, ñax mi nu mel nii. Loolu comme li ci Yàlla wax rek moo ci nekk. Chaque année association bi ñooy organiser ak ànd ak président parents d'élèves yi. Parents yi bëri na dañoo ci yoon seen loxo, mais président parents d'élèves bi moo tamit ngàcce ngalaama, ndaxte mu ngi ciy taxaw saa su ne. Mais ren am nañ yaakaar ne dëkk bi daañu génn.
Dina am changement.
Ñu defar ko. Dina am changement. Dëkk bi daañu génn, ñu defar école bi mu mel na mu meloon. Lépp comme ni ma ko waxee, kii ñëwaat ëllëg, kii ñëw ëllëg, bu ñëwee dina fekk ne defar nañ ko école bu rafet. Léegi nag di xaar ci moom aussi li nga xam ne moom la moomee, mu doxal ko ba mu baax. Ñun amuñu problème mu politique ak ku dul politique. Suñ problème bu ñu am rek mooy ku ñu mën a dimbale ba suñu doom yi daal am niveau. Après boo politiquee yaa xam, boo contré ki fi ne tamit yaa xam. Mais njàng mi rek leen soxla ba pare.
Jërëjëf Mamadou.
Da doon jaay moom ci boppam, mais dafa bëggoon ay doomam. Loolu mu leen di réunir toujours, mu jox leen foofu la mujj nekk.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di ziare ñëpp, di leen nuyu, di wax ne tey fii ñu ngi fii si école primaire Bamba Thialène, di débuté suñu cours de vacances yi. Dañoo xam ne niveau Bamba dafa suufee lool, moo tax ñu bëgg ñëw balaa école bi ubbi, ñu jàppale suñu xale yi. Loolu moo ñu fi indi tey. Mais nag fii situation bi, xam ne ni école Bamba bi niveau bi daa faible trop, niveau bi daa faible, moo tax ñu def le tout sacrifice pour ñu dimbale suñu rakk yi, dimbale suñu xale yi pour seen niveau bi xaw a yokk ci kanam. Merci.
Salaamaaleykum. Jàpp élèves yi pour comme ça ni buñ demee école daal mën a xam fu ñu war a toogee. Waaw, loolu tax rek.
Tey la cours de vacances yi ubbi.
Waaw.
Ngeen ñëw fi tey ci école primaire pour jàppale seen rakk yi nga xamante ni ñu ngi toll ci njàng.
Ñu toll si njàng.
Est-ce que mën nañu xam yow la kan?
Man la Fatou Gueye.
Fatou Gueye, étudiante nga?
Non, duma étudiante.
Ah, mais ci jaar nga ci école bi, waa fan nga?
Waaw, man maa ngi CM.
CM, mais jàng fii nga doon jànge def CM?
Ah.
Troisième ngay def CM wala?
Man quatrième lay def.
Ah, quatrième ngay def.
Waaw.
Ah, yaa ngi ñaax xale yi daal pour ñu góorgóorlu.
Waaw, pour ñu gën a góorgóorlu. Ça comme ça ni daal bëgg leen tamit école Bamba dina développé, am ay nombre d'élèves yu bëri, comme ça lycée buñ taxawal ñu mën a am lycée.
Incha Allah.
Incha Allah.